Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux, pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.
Jërëjëf Ibrahima Gueye, nekk mbokk waa internet yu Lutte TV ñuy tàmm di seetaan si site internet bi wala bokk si canal 361, ñu leen di nuyu, di leen ziar si seen fidélité ak les programmes de Lutte TV. Te nag ñu dalalaat beneen naanaan koo xam ne miin ngeen ko lool, macha Allah, si làmb ji, yor micro central si làmb ji. Làmb ñu nekk pratiquement nekk na micro central. Moom nag moom la ñu dalal fii, moom dalal fii si Fass HLM Fass. Ñu fas yéene nag waxtaan actualité làmb rek, moom la ñu fas yéene waxtaan. Ñu dalal nag Ipo Ngari, micro central, borom ayca ayca, yàgg na yàgg na. Père, maa ngi lay nuyu di la ziar, am kontaan bu baax nag jënoon ak yow na xaar bi yàggoon na lool, macha Allah.
Mais lu jot yomb, tey la ko Yàlla dogal nga fekk ngeen fekk si ma, mu am ci contentement. Di nuyu nag tous les téléspectateurs comme les auditeurs, di nuyu tous les Sénégalais et toutes les Sénégalaises, foo waay mën a ne nag ci réew mi ak ci bitim réew, di am contentement pour recevoir la, parce que yow xam naa ne yaa ngi wax Ipo Ngari, mais kenn demul nga des. Kontaan nañ ci sa liggéey ak xam-xam bi ngay développé.
Père nag, sa jàmm yaram déjà, balaa may commencer sax, naka yaram bi? Ba yaa ngi am jàmm tan bu baax a baax a baax?
Waaye Yàlla may nañu tan, moo tax tey ñuy recevoir la. Loolu dañ ci gën a sant Yàlla rek, mais wér ak wéradi, dund ak dee ñoo ànd, kenn mënu ci dara. Donc da ngay feebar wér, bañ a feebar dem. Kon Yàlla daal mooy kenn. Maa ngi delloo ñaan ñi ma ñaanaloon yëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Est-ce que yaa ngi gis tamit acteur làmb yi, yaa ngi leen di gis ñu ngi lay nemmeeku? Est-ce que promoteurs yi ñi nga tàmbali yow seen microcentral, seen journée, est-ce que yaa ngi sentir présence waa làmb ji, même su fekkee sax macha Allah léegi yaram bi tere na bu baax a baax?
Mën nga bañ a def présence sax, mais nga def acte. Donc acte yi bari na, waaw, mënoo lim ñëpp nag, parce que am na ñu la defaloon teraanga sax, booy lim mën nga leen fàtte, ñu gise ko nen. Mais daal boo amul ay ndog ndog doo xam lu bari quoi. Feebar bi Yàlla may na ma, xam naa ci lu bari aussi. Merewuma kenn tamit, ndax noonu la àdduna bindoo, ñii dañuy am jot, ñii duñu am jot. Kon te nag merewuma kenn daal, maa ngi ñaanal ñëpp comme niñ ma ko ñaanale woon.
Père, ni ngi lay gis malgré que âge bi, malgré ak aussi ñàkk jot bi, pourtant pratiquement chaque dimanche wala chaque samedi saa yu amee lamb rek daañu gis le duo Ipo Ngari Ndiokho Baye, macha Allah.
Waaw, loolu dafa bokk ci loo xam ne dafa nekk ci ñun rek, ndax loo xam ne depuis bas âge nga ngi koy def ba ñu naan léegi mag nga, paa bi, kooku sant Yàlla rek. Mais lépp rek ci luy neexal làmb ji rek la, ambiance la. Buñ fa jógee ku nekk dem seeti li ngay def.
Kon daal mën nañu wax ni que Père Ipo ak Père Ndiokho Baye passion moo leen bàyyi rek si làmb ji, maanaam passion. Mais nekkatul alal.
Non, dañ ci yàgg de. Man nag sama boor laa mën a wax, man presque depuis les années 59 may jàng école Médine laa commencé fréquenter mbapatu Médina, mbapatu Santhiaba. Donc virus bu làmb bi foofu la ma jëkk a duggee, boole koog nag ma amoon écoute mag ñiy tëgg sabar, ma dem ba Yàlla may ma don ma mën a tëgg nag. Waaw, bon, après nag biñ ñëwee Fass, parce que Médina laa juddoo, biñ ñëwee Fass nag, bon, muy quartier mbër, quartier lamb, lamb jaa ngi nii, mbër yaa ngi fi, Mbaye Guèye moo mujj sax, mais Boy Naar Fall ñooñu, Boy Gandiol numéro 2, ñooñu ñoo fi nekkoon. Après les maam góor gi ñëw ak les Mbaye Guèye. Mais li ma wóor te wóor daal, bon, jëkkewuma yor micro ci làmb, parce que amoon na ay homme politique yoo xam ne ñoo fi nekkoon, comme dem si la Lamine Diack, ñoom Clédor, tant d'autres, ñoom Alioune Badara Paye. Ñooñu dañ ma daan yóbbu bu ñu amee xew-xew bu rëy, donc jox ma micro bi may animé. Waaw, ba nag léegi.
Ma commencé di animer mbapat yi, commencé di animer kasak yi, ainsi de suite. Bon, ba am ci tur daal. Waaw, parce que boobu Mbaye Guèye moo xewoon, te boo ko jegee rek, bon, da ngay am bayre, am succès. Boole koog Yàlla defoon ci man xorom, nit ñi bëgg ma, may animer.
Waaw. Macha Allah, xorom bi ba léegi mi ngi fa, ndax saa yu làmb wéete rek dañuy suñu déggee yàgg na, yàgg na, acca bëri leen, bëri leen, su doon làmb jigéen sax jeex na. Macha Allah, ba léegi yaa ngi si làmb ji. Nuy ñaan Yàlla aussi nga gën see yàgg, nga gën a mën a gungewaat say doom, say sët, ba nu mën a fekkee vraiment li nga xam ne moom nga ñu bàyyi muy héritage. Damay tàmm di dégg ñu naan làmb defar na ma lu nekk, ñi naan làmb tax na ma am kër, ñi tax làmb tax na ma tukki, ñi naan làmb tax na may dugg si kër kilifa yu bëre. Macha Allah, tey Ipo Ngari lan la ko làmb defal tey?
Man maa defal làmb, làmb defaluma. Maa fekkoon làmb presque ñi ko bëgg bariwul, amul jeune comme xam nga jeune mooy ootal jeune. Man bi may dugg ci làmb ji boobu jeune jeune laa presque, mais sama moroomu, sama jeunesse, sama moroom yi, ñoom tamit dañu bëgg làmb, di ñëw di seetaan làmb. Mais boo xoolee ci ginnaaw làmb demul woon noonu, te Ipo Ngare nga fa woon. Donc dama ci liggéey lu rëy daal, mais ñi xam nag xam nañu, mais ñi xamul tamit xamuñu.
Comme ni nga ko waxee rek, ñu xamul xamuñu. Donc yal na la fi Yàlla bàyyi daal ba si kanam a kanam. Père Ipo Ngari, ñu ñëw nag si actualité lamb. Nañoo yeewu rek benn jour, ñu doon xaar combat Bébé Diène ak ki nga xam ne moom mooy Zarko, ñu yeewu rek combat bi finalement amul. Yow en tant que acteur lamb, bi nga déggee ni ki nga xam ne mooy Bébé Diène mi justice téye na ko pour ay cas de papier fraude ak yooyu noonu, ça t'a fait quoi, bi nga xamee ni làmb ji yàgg na presque 3 ans doon toog di ko xaar, mu des lu ay fan nu ne combat ji finalement mujj na yàqu ci ay détails yu ndaw?
Mais man fa mu yàqoo sax duma ko laajte, mais damay metti lu daal. Bébé Diène sénégalais la. Lu tax sénégalais la mooy dem na représenter équipe nationale ñaata yoon. Bon, pièce nag ñëpp a ko bëgg, nationalité ñëpp a ko soxla. Nañu xool ci sunu mbokk immigré yi nekk Italie ak France, niñ leen di dimbalee ba ñu am këyit. Ñoom tamit noonu la ñu war a dimbalee étranger yi nekk fii légalement ba ñu am këyit. Looloo gën a wóor. Ku amul këyit di wëndeelu sa réew, kooku danger la. Mais ki nga jël empreinte mag yëpp, wutal ko carte d'identité, may ko nationalité, loolu yàqul ci réew dara, surtout xale boo xam ne sportif la. Mais niñ def keroog Jamaïcain, xaw ma kan moo tooñ ci ñaari mbër yi, mais liñ def ñaaw na ñaawaay boo xam ne bi làmb amee ba léegi gëj naa gis lu mel noonu. Fay ay millions, dépensé publicité yi, face à face, togg añ yi, def lu nekk, ah ñu dem ba à l'approche nga ne non, benn mbër bi mu nga kaso. Ndax lan? Fausse pièce d'identité wala fausse pièce et cetera. Mais yoon nag moom yoon la, kenn mënul xëccoog moom. Mais de autant man bu doon man dinaa négocier ba mu dem bëree ji quoi. Bu bëree ba pare rëccul ñu woo ko. Mais fi mu nekk nii, xale bi tëggoon làmb ji mën na am problème ak sponsor yi. Xale bi tëggoon làmb ji mën na am déficit boo xam ne fii ak 5 ans du ko rattraper, parce que mine de rien ay millions la ñuy fay de dimanche ne ay millions la ñuy fay. Bon, il fallait que le promoteur reporte la date, mais boobu mbir mi jàmp na, yaakaar na ne espoir yi ñuy tëgg dinañ mën a combler déficit bi. Mais ñu tëgg, on a rien vu, lamb dafa perte. Jamaïcain am ngor, mënul wax dara. Loo ko laaj sax, gis naa ay journalistes di ko laaj, mais dafa rejeté. Li indi loolu mooy nekk na ci làmb ji mais nekku fa, ndax fay nga sa xaalis di yaakaar benn weccet ci retour, nga ñëw furaas nga perte. Terewul koo ameel war a ameel ci làmb ji fay nga ko. Loolu tamit dafa metti. Nañuy xoolaat bu baax daal, moo gën soxorante bi jaru ko. Dafa mel ni ñaari mbër yi am na ku ragal sa morom. Loo leen di yàqalante yéen, da yéen yéenay mayante xaalis. Ah, La preuve que kenn ci ñoom du fayeeku mardi. Li leen ko teg wala li la ko teg mooy soxor rek. Waaw, xaw ma kan la ci nag, mais ku ki def loolu daal, li ñuy wax vraiment, du ma jiiñ sax, du ma ko jiiñ ne dafa soxor, mais dafa nitewul daal. Man place bi may liggéey du ma ko yàq. Mbër mu ne yaay sa employeur morom, da ngeen di góorgóorlu. Léegi jamono bi ngeen tombeel sax, li ngeen am dafa jafe. Bu ma leen rappelé bi mbër di bëri 150, ah, rappelé leen combat joni joni 100 francs, yéen boobu teen fa fan ngeen nekkoon? Te boobu la lamb gën a neex. Yéen ngeen tombeek ay millions di fooye seen bopp, di jëntewu leen dara, di xeex, di xuloo, di indi affaire brigand, di indi ñoo xam ne dañuy yàqal lamb, defaruñ lamb. Mais bu lamb laa xew, kan la yàqul? Yéen rek la yàqul. Kon te jóg leen nag, ngeen bokk ndey ak baay, ngeen di waxtaan seen biir moo gën.
Moom tey promoteur bi Jamaïcain, c'est vrai, wax nga ko dimanche, boo ko gisee vraiment mi ngi fa, waaye mi ngi mel ni nekku fa, tellement il est député aussi. Taxi ñi mu yaakaaroon mi combat préliminaire yi, yaakaaroon nañ xëy na sax dañuy xaw a fees stade bi, mais gis nga ni stade bi mel. Moom tey ji loo koy conseil? Est-ce que lii tamit dina encourager Jamaïcain dugalaat xaalisam si làmb? Ndax làmb ji, quoi qu'on puisse dire, toog na 3 ans avant muy yàqu à quelques jours.
Dina ko ci dugalaat. Xam nga, ku ñu xamul sa jikko nga mën a tromper, mais léegi xam na jikko mbër yi. Dina seet mbër yoo xam ne du ñu yàq, dinañ xool mbër yoo xam ne liggéeyee leen tax a jóg, ñu engagé leen. Dinañ xool mbër yoo xam ne kenn ragalul ci sa morom, ñu engagé leen. Mais yenn yi dama xamul lu muy nuru quoi.
Tey jii Bébé Diène moom, lan mooy avenir am? Est-ce que dina rebondiraat? Parce que gis nañ Bébé Diène siif ay feebar la jógee. Avant feebar mi ngi woon si ay problème judiciaire, mu jógee si problème judiciaire yi, ñoo daanu si feebar parce que 2 at desul lu dul naan combat am ak Zarko, pratiquement 2 fan de 3 fan mu amati li encore. Tey jii moom carrière am, est-ce que nekku carrière boo xam ni bu yàqu, bu jeexal prématurément comme ni ñu koy waxee?
Waa, nattu ci ndaw day am. Bébé Diène nattu ci ndaw la am. Yàlla dina ko ci jële bu jógee ci lii. Te lii yaakaar naa ne man de sama wàllu bopp maa ngi koy ñaanal justice bi dimbale ko quoi. Ndax lan? Maa bëgg a bokk ak yow dafa neex. Moom doo ko téye immigré fii la juddoo, xaj na nag man, mais man def nañ ko sama doom. Kayit yooyu ñuy wax, sama doom maa ngi ko déclaré Yoof, ah, mu dem jóge Turquie, dem di seet seet ay kayitam, ñu ne ko numéro bi keneen moo ci nekk. Bu guerre di am kay, nañu guerre ak ñi nga xam ne ñoom ñooy defar kayit yi, mais ki ñu ko defaral te muy innocent, kooku yomb na baal nañ ko. Yàlla na ko Yàlla dimbale. Te justice bi non, am nañ xam-xam, nañ ko dimbale. Sàccul, fenul, deful dara.
Macha Allah, kon boog yal na la justice bi dégg. Ki nga xam ne moom mooy Jamaïcain, Yàlla gën ko may xolu muñ, xolu muñ. Kii aussi di Bébé Diène, Yàlla génnee ko si xat-xat yi nga xam ne moom la nekk. Yeneen actualité lamb aussi mooy xamoon nga, xam nga ni Gris Bordeaux demoon na festival de Paris bu amoon na foofu sa Dojo de Paris, jànkuwanteel ak ki nga xam ne moom mooy Siteu Yalmin bi. Ginnaaw na combat boobu nag, kii di Gris Bordeaux gagné na Siteu par avertissement. Moom nag nee na empereur la. Tey jii pour yow, ginnaaw bu mu amee ndam si Siteu, Gris Bordeaux fan la war a mën a jëm? Ni ngi dégg aussi Franc nee na moom tàllal na ko loxo pour mën a bëreek moom tey.
Ndamu làmb ci bëre mooy wëlbit gàng. Déggoo ma de.
Dégg naa la kay.
Mais maa daan mbër ci avertissement rek, kooku vraiment sa xel sax xam nga ne yow daanoo dara. Mais comme que loi dafa am ak règlement, mais dañ koy nangu rek.
Loolu tamit si la bokk di avertissement par point gagné na.
Waxuma rek pour combat Gris bi de, dama Gris sax daan nañ ko par avertissement.
Balla Gaye.
Te loolu du mooy un goût inachevé. Bëre da nga koy bëre ay loxo, mbagg, roof, galgal, caxabal, wéyale, kolma, wëng, da ngay bëre. Mais daan nañ la ci avertissement rek, loolu day yàq xelu Siteu sax, parce que lancé bi mu nekkoon, su amoon encadrement bu baax, du dem di bëre bëre simple.
Dañuy wax ne que Siteu ku macha Allah ku mbooloo bi ko topp nii ci mboppam lañ ko toppee.
Waa mbooloo lu mu la topp topp topp, nga war a dajeeg mbër mu diis te duñ la ci jàppale, doo ko daan. Siteu, mbër yi dañoo diis pour le moment ci moom, il faut mu dem liggéeyaat. Xam nga du bëree dóor, mais mënul fexe ba manipuler Gris Bordeaux, parce que lan? Gris da ko gën a diis, loolu la.
Mais est-ce que tey ji jàpp nga ne Gris Bordeaux mooy empereur bi ginnaaw bu mu amee ndam par point si Siteu?
Mais titre yooyu la ñu war a bàyyi sax, ay roi des arènes ak empereur, parce que jaarul ci yoon.
Moo tax nga ne jaaru si yoon? Parce que.
CNG reconnaître ko, fédération reconnaître ko, donc dañ ko kii noonu rek. Dégg naa sax président Bira mu ne dañ def benn tournoi boo xam ne pour rectifier waat titre yi ñuy joxe. Titre yooyu amul solo, bëri di daan rek am solo.
Pourtant titre yooyu am na solo si sama xalaat wala boog si xalaatu waa làmb, parce que si loolu la ñuy waxee combat royal, combat empereur, ñuy teg ay ceinture. Donc yooyu tamit day valoriser mbër bi nga xam ne gaño. Gis nga Modou Lo am na si ay partenaires yu bëri, am na si ay publicité. Loolu tamit je pense que lu baax la tamit si làmb, day gën a yokk jom ñiy bëree titre boobu tamit.
Ma ne doom day am kayitu juddu. Bu fekkoon CNG ñoo reconnaître woon ne roi des arènes toujours en jeu, nii lay compétition bi di demee ak nii ak nii ak nii, kon sax boobaa dina ëpp lii. Fédération ñëw fekk fi ay loi ak i tes, loolu la appliqué. Roi bi depuis Manga 2 moo ko conservé ba léegi, kenn jëlu ko. Léegi nag am na ay masala yi ñu joxe, kii mooy roi, kële mooy roi. Loolu de xaj na dina xumbal làmb sax mba may mbër bi beneen daraja. Mais tey binduñu ko fenn. Dama bëgg boo liggéey dans l'histoire, bu ñu ubbee archive yi daan naa drapeau kii, roi des arènes kii la woon, roi des arènes kii la woon. Mais tey boo demoon archive nationale, amul roi kii, amul roi des arènes.
Kon nga jàpp titre yi, roi des arènes yi ak empereur, day xumbal làmb rek.
Waaw, dañ ko def noonu rek, dañ ko nangu woon, dañ ko nangu woon rek dugal ko ci biir. Diw mooy roi, diw boo daanee kii yaay roi, boo daanee. Mais il faut ñu bëri seen biir def tournoi ba kenn jël ko nag, ñu ne roi baa ngi nii.
Tournoi boobu, est-ce que dina yomb, Père Hippo? Parce que xam nga am na ay mbër yoo xam ni ay ténor lañu, ay VIP lañu comme ni ñu koy tuddee, waaye ñoom du ñu bëri si seen biir. Ku si mel ne Balla Gaye du bëre ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, Eumeu Sène dootul bëreeti ak Gris Bordeaux. Maanaam ñi si nekk li si laxasu moo bëre ba tournoi boobu, est-ce dina yomb taxawal pour nu mun si génnee titre roi des arènes bu officiel bu reconnaître, fédération reconnaître?
Tournoi amul mbokk. Docteur Faye ak Manga daje nañ tournoi bëri, yooyu amul de. Tournoi daal, ku ñu tiiree mu tombeeg yow, da ngay dem bëri, parce que dañ te mettre en jeu, waaw, un titre que ñëpp bu ñëpp soxla. Amul du ma bëri kii, amul du ma bëri kii. Mën nañ la booleeg nag Sa Thiès, Balla Gaye, kenn forfait moroomam, mais dañu war a bëri, ñoom ñëpp ay bëri, waaw.
Père nag, nu jeexale si benn actualité làmb boo xam ne boobu ba léegi ni ngi def actualité, mi ngi nekk au devant de la scène, maanaam combat Franc ak Balla Gaye. Dégg nga lu Franc wax, nee na mun na boole Balla Gaye ak Sa Thiès si benn tàkkusaan daan leen. Combat Franc ak Balla Gaye, li ko gën a yéexal mooy benn mbër bu nekk benn promoteur téye. Franc, Mansour Ba ko téye, ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye mi ngi si loxo Aziz Ndiaye. Mais dafa mel ni fan yi Balla Gaye, Aziz Ndiaye yeewi na ko ba mi ngi génn sax di wax naan Franc nañ ma ko jox, pare naa pour bëre ak moom. Combat boobu, est-ce que combat wu business la wala combat bu jaar yoon la? Ak aussi Balla Gaye mii nga xam ne moom la ñu gis barki Demba Ndiaye, est-ce que pare na pour mu, est-ce que mën na yëngal ki nga xam ne moom mooy Franc?
Kooku day wax dëgg Yàlla, pour nga yëngal ko day foog nga am doole. Franc guy la te ëpp leen guddi yi ñu toll, moo leen ëpp avantage parce que amagul défaite.
Franc guy la kam, Franc guy la kam ko mën a déccati bokk comme ni nga koy waxee.
Kooku nag xaj na ñëwagul, gisaguma ko bokk pour le moment quoi.
Balla Gaye mën ko yëngal.
Balla Gaye li mu war a liggéey pour yëngal Franc, kooku est-ce que dina ko jaral?
Ah, daan koo xam ne musul am, musul dégg mu ñël, ah, xëy na mën a nekk pari wu Balla Gaye, ndax defoon na ko contre Yaxya Diop Yékini.
Boobu def féete ndaw, mais fi mu nekk mag la. Xam nga 2006 ba 2026, 20 ans la. Ah waaw, 20 ans nag foo ko def am nga pension.
Nga ne ko am pension.
Boo liggéeyee 20 ans.
Kon nga jàpp ne Balla Gaye de dafa am pension.
Balla Gaye de kay buntu ret fa IPRES la gën a nekk sax.
Kon da nga jàpp ne Balla Gaye mii su entraîné même 6 weer, 5 weer, mënu yëngal Franc.
Da ngay dem ba boo yàggee ci làmb, da ngay dem ba tur bi rek a fay nekk ak volume bi, mais dooley ndaw ja jeex na. Làmb foofu góor la, ku ci yàgg balaa yàgg kenn mën fekk
Kon si xale yi nga gis ni kan moo si war a mën a yëngal Franc? Xëy na peut-être Ada Fass wala Diop 2 wala xale yu ndaw yi daal di ñëw, mën nañu am nga ni yaakaar ni mën nañu yëngal Franc, comme que jàpp nga ni Balla Gaye dem na IPRES.
Yëngal Franc foog ñu liggéey, mais moment yi ñu toll Franc leen ëpp doole.
Sa Thiès nag. Sa Thiès.
Ak Franc, Sa Thiès de guddi yi boo ko ne woon Franc du ko nangu, ndax xam ne li ko ci mën a fekk. Mbër mu ne xam nga ki lay daan du bëreeg Franc léegi de. Moo tax ñu jël Balla Gaye pousse ko Franc, mais Balla Gaye ci defet la jóge. Boo jógee ci defet nag bëgg a dajeeg mbër mu amul defet, kooku nag bu koy ay mbokkam nangoo sax, xaalis baa tax rek.
Kon nga jàpp ne Balla Gaye xaalis la moo leen boole moom ak Franc.
Balla Gaye lu muy wutati ci làmb? Siteu daan na ko bërki dem, Boy Niang daan ko, bu ko Franc daanee lu mu koy wàññi? Te day encaissé, te bu daanee Franc, Franc nekk ci saako bi.
Franc mooy nekk si saako.
Ah, bu la Balla Gaye daanee, koo xam ne ñëpp daan nañ la, booyu ndaw yi mu ñëw daan Franc, Franc fu mu jëm?
Kon instant bi kon combat Gris Bordeaux ak Siteu nag, xam nga Gris toog na 11 ans amul victoire, mais am na barki dem moo ñaar victoire. Kon léegi ku nekk si saako yi diggante Gris ak Siteu?
Non, c'est que examen la. Gris at kii Siteu at miwul, at miwul, te bu ñu bëreewaatee noonu lay demee rek. Day am prise mais amul doole ju ko eggale.
Kon ñoom ñaar suñu bëree woon bëree doo tey ji, da ngay gëm ni que Gris da koy daanaat.
Kon day gën a métti si Siteu. Bëri dóor, Gris ko dàq a xeex te attanul Gris. Mbër boo ko nee tas te attanoo ko, da nga koy bàyyi. Boy Niang 2, xoolal lam bëri Lac de Guiers 2, mais poids ba moo ko daaneel. Ada Fass li mu bëri Lac de Guiers 2, kal def lépp, mais poids ba moo ko daaneel. Doo ko mën a eggale. Da nga koy dàq bëri sax, mais daf la ëpp doole, boole koog diis. Sama armoire bee tey bu ma la noon kaay puus ko, di nga ko mën.
Gisuma armoire bi de.
Mi ngi nii, doo ko mën. Bagage yi ci biir ak diisaay ba fa ngay nekk naan ne kaay jàppale ma. Noonu la mel ci bëri. Moo tax bëri 99 virgule doole la, quelque chose comme ça xel la. Li ci des nag mécanisme bi la.
Kon nga jàpp ni Siteu amul xel pour mun a daan Gris Bordeaux?
Am na xel ak jumtukaay, mais du ko mën a utiliser. Bëre bi nekk ci moom bu dajeek poids lourd du bu ko utiliser tamit du dem. Da ngay sol mbër mu la gën a diis, nga laale ko du dem, nga song ko mu mbaar la. Ah, c'est difficile.
Kon daal da nga jàpp ne suñ defee nii match aller bi moo nekkoon France, suñ defee match retour fii si bëre dóor, day gën a métti si Siteu.
Waaw, day gën a métti ci moom. Xanaa mu te mu gaañ ko yóbbu ko ardo.
Def ko par point.
Mais pour daw di ko song rek tax songonteeg moom, nan naka la koy def? Te Siteu du song ko ci suuf.
Pourtant Gris, ki nga xam ne moom mooy Siteu, daan na Balla Gaye, poids lourd la.
Mais daan na Balla Gaye, mais ban Balla Gaye? Déggoo ma la léegi di nga dem ci làmb ba nga xam ne yow turu mbër mi rek ngay daan, mais mbër ga doole jaag siru baag yëpp dem na, mais dafay des. Eumeu Sène bërki dem bi mu sumee ko, ma xool ko rek ndeysaan, ma ne waay waay sama doom jëm na mag, mais volume baa nga fa, mais dooley Eumeu Sène nekkatu fa. Noonu lay demee. 10 ans yu ne 20 ans surtout nga am ko fenn, sa doole jeex na. Te bi ay Eumeu Sène bëri nañ 25 ans, 26 ans, Balla Gaye bëre 27 ans, 20 ans et quelques. Modou Lo noonu 2006 la. Donc 2006, 2026, ça fait 20 ans. Da ngay pare nag. Ah, xanaa Sadio Mané sax mi ngi jeexal si. Waaw kay.
Te ñoom Sadio Mané mën a gën a fete ndaw sama jumulee. Voilà, Père Ipo Ngari, vraiment du ma la sonal parce que vraiment xam naa ne jël naa sa temps bi yëpp, mais maa ngi lay remercier bu baax a baax si recevoir bi ma recevoir. On a parlé de l'essentiel, on a parlé de l'actualité de la lutte, maanaam xam nga rek comme Bébé Diène, le cas Bébé Diène, Siteu ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux, combat Franc Balla Gaye, lépp dégg ngeen si lu mu si wax. Donc ñu lay remercier bu baax a baax, Père Hippo, di la ñaanal jàmm, ah, te Yàlla bàyyi la ba si kanam.
Am na benn combat laajoo ma ci, muy Modou Lo ak Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès, dafa am loo si bëgg sànni?
Non, mais c'est que Modou Lo laa bëggoon kii rek.
Ñëwal.
Waaw.
Yaay sama invité, loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Booy bëreeg poids lourd, da ngay déplacé wu. Dafa déplacé wul keroog, taxaw nag bëgg xeex. Te Sa Thiès li mu gis mooy Modou Lo entraînement am la gis ca France, muy boxe boxe bu metti. Sa Thiès xam ne bëri bi xeex la tey. Modou Lo nag rendre lu ci loolu compte. Xeex ba mu jàngi woon la bëggoon ñëw montrer ko, ndax commencé na ko bien, mais fa mu taxaw dafay jegenteeg Sa Thiès, du ci bàyyi xel. Waroon na ne kii day song mbër, da ngay jiital kii day song de. Kon nag naa séddu song bi, mais séddul song bi. Kooku nag keneen kooku defoon ni day daanu rek. Ma koy encouragé di ko wax ne tey bu ñuy xool Tigre de Fass, keroog sama yaram dafa daw. Modou Lo guddul réyul, mais xam-xam ba ak jom ja ak ngor ga foo ko takk weesu na ko. Mais Modou Lo Yàllaa ko may, guddul réyul, waaye ku mu dajel yaa ko guy, yaa ko ron. Gris Bordeaux ëpp Gris Modou Lo, Lac de Guiers ko ëpp, Balla Gaye ko ëpp, xale bi ko daan bërki démb ko ëpp. Kon mayu Yàlla la am. Bon, mu day safal làmb xorom nag, moom nit ñee ko bëgg. Waaw, Yàlla na ko jig. Et puis garaawul, yàgg ngaa daan nag, buñ la daanee du garaawul. Sa Thiès tamit góorgóorlu de. Ah, roi biñ la jox, gars yi sax ñu naan mérité woo ko ndax kii nangam sànq, mais góorgóorlu daal, parce que loo gis nag plan la quoi. Mais bul tëb mukk di jël ay mbër yoo xam ne risque lañ ci yow. Te la ñàkk roi bi moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ada Fass gi Sa Thiès, pour yow combat boobu logique na de.
Waaw, mais 2027 la diggante bi. Ada Fass bu góorgóorloo, nekk nit, téye boppam rek, lëlu di entraîner ba am doole, mën na am dara ci combat bi. Mais bu fekkee ne même xott bii la yore, bu ñëwee tamit day poids lourd lay dajal quoi. Xam nga de, xam nga dafa am poids lourd ak mi lourd. Mi lourd mooy Modou Lo, poids lourd mooy Sa Thiès, noonu lay demee. Mais mi lourd ak poids lourd yu toujours mën nañ bëri. Mais bu dee en boxe nag, poids yi la ñuy xool, ku nekk ak poids bi nga tollool moom ngay boxal, noonu la demee.
Macha Allah, père, kontaan naa trop si yow.
Maa la gën a kontaan, Ndeye Kumba. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Yow it Yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Xale bu baax nga nag. Waaw, yaru, nite, teg ci set, sa xol rafet, sa tànk gàtt, doo jëw, doo rambaaj, doo fen. Lenn rek la yàq de, ah.
Lan la?
Xamuloo ko?
Déedéet, xaw ma ko de.
Da nga dul indaale xaalis, xam nga loolu tamit dafa rafetul.
Non, dinaa la boole ak Lamine Seck. Lamine Seck laa lay boole, Lamine Seck sa doom. Dinaa la boole ak Lamine Seck, xam nga moom mooy directeur, man moom reporter rek laa. Mais moom muy directeur, dinaa la boole ak moom mu am lu mu def ak yow.
Avant ngay ñëw nga ko waroon ne père kat moom lay seeti, mu jox la nga indi. Mais toog fii wax loo ma ba ma sonn nga, man daal maa waaru rek.
Waaye tubaab nee na mieux vaut tard que jamais, dina ñëw.
Ah, jamais day, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, jamais, mais mënoon ne jamais à la mort de.
Waaw, loolu moom mënu nekk si loolu moom, c'est irrévocable. Ala kulli al day ñëw, dee du jaas.
Moo tax nit ñi war a baaxante nag. Àdduna du dara, yàggul quoi.
Sama gars yi dañ bari tiitar. Gis nga, làmb baaxul, day tax ñu yab la. Mais dama koy supporter rek. Sama doom yi, papa bàyyi làmb ba moo leen fixé, voilà.
Macha Allah, kooku mooy Père Ipo Ngari, toujours égal à lui-même. Ah, vraiment am contentement bu baax a baax mu recevoir nu fii tey fii si këram HLM Fass, entouré de ses petits enfants. Sët yaa ngi nii, macha Allah, Yàlla nga gudd ba fekkee seen ay njëriñ. Di remercier aussi sunu yaay bi nu fekk si suuf moom tamit. Vraiment am nañ contentement bu baax a baax si recevoir bi ngeen recevoir fii si HLM Fass, équipe Lutte TV bi. Di remercier aussi ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Gueye, sama cameraman bi, sama doom ji. Tey moom dafa yaru, def na liggéey bu rafet, ak sama logistique ak Nabi Fall ba sama beneen doom. Père, nga ne?
Sama aji Touré mi ci suuf tey, xam dama ko ne: mais aji, looy togg tey?
Def naa bulet lay togg de, est toggul ju bulet?
Waaw, mu ne ma ceebu bulet lay togg. Ma ne ko man ceebu yàpp laa la waxoon. Muy kii ceebu bulet dafa saf, dina am gejj ak yéet ak yëpp. Ma ne ko waa kon na ñëw.
Macha Allah, mag buur la tey. Kon tey di nga añee tey ceebu bulet tey wala boog cu bulet?
Ceebu bulet ak ceebu Caroline bi. Teg Teg kaani ga nële.
basmati bi.
Léeg-léeg nga dompat, léeg-léeg nga toj. Ñaari kaani yëpp laay boole.
Sadambak ak bu kii bi, guana bi.
Maa la ko wax.
Père, amal jàmm waay, yàlla na sa jàmm yàgg. Merci beaucoup, bon appétit à toi aussi. Merci di remercier à chaque fois ngeen am ñu am contentement di dalal ay invité ñoo xam ni seen suñu waxee rek seen kàddu vraiment day am portée. Te nag ñu dalal ki nga xam ne moom mooy Ipo Ngari wala boog Père Ipo Ngari, borom microcentral. Di leen jox nag rendez-vous wala boog beneen ak beneen invité sur Lutte TV canal 361. Jërë ngeen jëf, merci.
Ce programme vous est offert par Sama Eau. Sama Eau, une eau saine, équilibrée, riche en minéraux pour ta santé, pour ton énergie. Sama Eau, l'eau du bien-être.